Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Jëf mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV, amaat mbégte ak contentement bu baax di leen nuyu fu ngeen mën di nekk nag. Tey nag ñu ngi fii ci Caaroy Géej, Caaroy Silmer, fekk si suñu papa Père Alaaji Kan bi nga xam ne mooy papa yi Reug Reug. Ñu fas yéene waxtaan ak moom incha allah ci lu làmb, fas yéene waxtaan ak moom ci Reug Reug le 1er janvier. Làmb ji waroon na am ci digganteem ak Boy Niang, mais Yàlla mu suñu borom mi nga xam ne moom mooy borom faxaalu li maa yurut, lu ko neex lay def, dogal na làmb jooju duutul am. Li ko waral mooy Reug Reug moo am tuuti tawat rek, te tawat nag ngëneel la, tawat ak jaam ñoo loolu lu mënul ñàkk, te lu warul am nag lu am, lu war a am nag dafay am, ndax Yàlla suñu borom moom mooy yore jaam ñi daal. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ñi ñuy suivre ci Lutte TV ak canal 361. Père Alaaji, maa lay nuyu bu baax, di la siyaar, am mbégte contentement fekk la fii nag ci Caaroy Géej, fekk la fii ci sa kër.
Waaw, man maa ngi lay fay, di fay monde entier, di nuyu sénégalais yëpp ak ñi nekk ci diaspora ba, di nuyu monde entier, di nuyu waa Caaroy Géej bu baax a baax a baax a baax, di la gërëm, di la sant, di gërëm it sa journaliste, caméraman bi, di ko nuyu bu baax, di ko sant, di nuyu waa làmb yëpp, monde làmb yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Di bëgg nag sama waa ji, sama boy bi, boy kan champion bi nga xam ne nag jot na mu laale nag. Sànq laa jërënte ak Ahmed Dem, mu ne ma xanaa moom mooy sa sécurité, ma ne ko waaw, mën naa nekk ba tey. Mais Père Alaaji, mbapat demoon nga fii mbapat, macha allah, waa Ina Pass ngeen ànd ci tëggoon mbapat bu rëy rëy bu neex nag dimanche bi passé, mu feesoon dell. Ñëwaatal ma ci mbapat boobu ngeen tëggoon, da ngeen am mébét pour bëgg a tëgg mbapat di continuer, wala da ngeen a bëgg a tëgg ay lamb arène? Ndax gis naa écurie bu mel ne écurie Zap léegi jël nañ seen kees, ñoom di tëgg lamb bëre bëre dóor. Est-ce que da ngeen seen xel dafa daj loolu?
Waaw, suñu xel daj na loolu. Foofu it ma fiy gërëm waa INAPAS, ñu ngi leen di gërëm, di jiital président bi Maka Dieye, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay sant. Vraiment journée bi ñu joxoon ci Caaroy dañ doon jéem rek, mais suñu borom jàppale nañu ñun ak staff bi yëpp, parce que boo nee staff bi, bàyyi woo Tafa Diop, bàyyi woo président Mor Mbaye Mar, bàyyi woo Ilimane, bàyyi woo Ndione, bàyyi woo Ahmed Dem, bàyyi woo Bamako, bàyyi woo Daouda Yadda, bàyyi woo Xargeta, ba ci jigéen ñi ñi doon togg ak yëpp, bàyyi woo kenn, ak waa Regat ñi nga xam ne ñoo yoroon Regat bi yëpp te dundooy nekk seen président, ak président Mamadou Ndiir, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen wax ne vraiment sant nañ Yàlla bu baax bi Yàlla defee ñu def ko ci jàmm, génn ko ci jàmm. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant.
Mais làmb ji macha allah am ambiance, Astou Niang ñëw way fa lu neex, Ousmane Diop ñëw tuus fa. Mbapat bi lan initiative bi lan moo ko waraloon?
Waaw, xam nga Caaroy dëkkab làmb la it, goxu làmb la, parce que ku xam arène Sambay Sall di nga xam ne Caaroy goxu làmb la. Ce n'est pas la première fois lii di fi am. C'est que lu bari luy moytu mooy violence bi, parce que mënoo yor sa njaboot ñuy def violence te yow doo ñi ma wax li nga xam ne moo am, moo waral tax sa ñuy uti sécurité. Mais am na nu xale yi doon mel sa duñ indi sécurité, mais toujours boo jabootee ñëpp da ngay uti sécurité pour ñu nekkal la sa place yow. Waaw, mais am na nu doon tëgg mbapat, mën naa bañ am sécurité, mais toujours am na noo xam ne soo ko waxee wala nga taxawee ko rek day mel ni parloo day am, parce que ñoom ñëpp sama njaboot lan. Kon ñu leen di ñaanal Yàlla te xam ne ñun initiative yi ñuy yor ci Caaroy pour di leen tëggali làmba du pour ñun, pour ñoom la. Ñu gën di ci góorgóorlu, jàppa ci te Yàlla rek tax, te xam ne vraiment nit ki am na fooy toll boo amee ñu la jàpp rek Yàlla mën na laa defal réussite, mais am na fooy toll bu la jàppaluwulee doo mën a dem fenn.
Waaw, lii war na mën a law ba ëllëg ngeen mën a tëgg ay làmb arène nationale pour mën a jàppale xale yi Caaroy, ndax gis naa ne ñoom ñi ku leen jàppale war noo mën a am dara ci làmb, ndax gis naa fi ay champion yoo xam ne nii jàppale moo leen manqué.
Waaw, loolu ñu ciy gërëm promoteurs yi nga xam ne vraiment ñoom la Yàlla def ñu nekk ci làmb ji. Mën na ma jiital Makan, mën na ma jiital Baye Ndiaye, Lid Nicolay, ainsi de suite, Fallou Ndiaye, ñeneen ak ñeneen, ainsi de suite, ñeneen ak ñeneen, parce que ku lim di nga juum, jàmbaar ak ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, parce que it vraiment yéen a ngi jàppale xale yi te Yàlla rek tax, parce que ki tëgg làmba fay nit ki xaalisam, non kooku mënoo ko fay lu dul jaajëfal ko rek nga war. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, te état war na leen a teg loxo, jàppale leen pour sponsor yi mën a ñëw jàppale làmb pour làmb mën a jëm ci kanam, parce que làmb it lépp ñëpp la, lu ne ku ne da cee ne. Kon bu nu jàppee rek làmb mën naa jëm ci kanam.
Mais bu ñu jógee foofu Père, damay tëjee foofu, ñu ñëw nag ci coow li Reug Reug le 1er janvier, comme ni ma ko waxee léegi rek, waroon na am. Yàlla suñu borom mi dara tawut moo dogaloon ne Reug Reug ak Boy Niang duñ bëre le 1er janvier. Bi nga déggee ñu ne Reug Reug maanaam am na def na benn accident, nan nga ko dunde ak noo ko yëgee?
Waaw, sant Yàlla rek, Bi ma ko yëgee it sant Yàlla, bi ma ci jokkoo moom it sant Yàlla. Di ko ñaanal Yàlla it pour mu fëgg boppam, parce que li ko dal metti na, metti na trop. Nit nag lu la dalul wala loo dundul mënoo xam tolluwaay métti métti bi nga xam ne moo nekk ci yow. Mais ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér te xam ne lu am rek sunu borom moo ko dogal. Lu am rek sunu borom moo ko dogal. Di massaw it adversaire am muy Boy Niang. Boy Niang ñu ngi koy massaw ak papaam Dégol, ñu ngi leen di massaw bu baax a baax a baax. Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Bu nu sañoon daje ak yéen le 1er janvier, mais xëj na lii la Yàlla dogal. Ñu ngi leen di massaw, di massaw Makan ak Laat Njaay, ñu ngi leen di massaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak am di jàmm yi ak supporters yi ak farandoo yi ak dëkkandoo yi, ñu ngi leen di massaw bu baax a baax a baax si li nga xam ne moom la Yàlla dogal. Vraiment métti na nag, métti na trop, ñu ngi leen ciy jéggalu di ci massaw. Lu mu métti métti nag, beneen côté boo xoolee si ñun la gën a méttee, parce que MMA boo bëriwul du la fay. Sa xaalis ngay jël di préparer wu, sa xaalis ngay jël di entraînement, sa xaalis ngay jël di fay salle, di fay entraîneur yeeg yëpp, di ci lekk ak a naan, tant que pare woo du la fay xaalis. Kon loolu métti na. Ba pare suñu combat ak Boy Niang bu nu soñoon ñu bëre ko jot suñu reliquat, kon loolu it métti na. Mais suñu borom moo ko bëggee nii. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nu bëgg di nu safoo, ñu ngi leen di massawu ci loolu nga xam ne moo dal ci suñu kaw. Bu nu sañoon nag vraiment satisfaire leen, defal leen lu sedd seen xol, defal leen loo xam ne ni vraiment dinañ bég ñoom bégaay goo xam ne ni vraiment moo tax ñun ñu jóg nekk ci làmba, ñun ñu jóg jàppale Reug Reug, ànd ak moom nekk staff bi, waaw.
Mais ñaari sport yooyu nga xam ne bokkul, muy MMA ak bëre dóor, est-ce que benn bi du xaw a gàllankoor benn bi? Te ñu bari ci amateur nee nañ làmb Reug Reug mi ngi xaw a retard ndax MMA bi.
Non, xam nga Reug Reug ñetti sport yëpp la boole woon. Da daan def mbapat, di def bëre dóor, di def MMA.
Bàyyi na benn ba de.
Yàlla di ko ci suturaal, Yàlla moo ko ciy suturaal. Di gërëm staffu Reug Reug, parce que ku lim di nga jum, commencé par Leyti, Pala, Cheikh Dioum, Mor Sène, ainsi de suite. Xale yi nga xam ne ñoo ci desaat yëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen massawu ci li nga xam ne vraiment moo dal si sunu kaw. Bu nu sañoon nag du demee nii, mais Yàlla moo ko bëggee nii. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ci sant Yàlla bu wér a wér a wér, waaw.
Blessure bi ñu bëri nag ci làmb bi ñu ko déggee gëmuñu ko, ñu bëri ñu ne Reug Reug dafa bañ a bëri ak Boy Niang wala Reug Reug dañ koo jekku. Yéen bi lu ngeen déggee loolu, nan ngeen koy déggee? Amateur ñu ci bëri na Reug Reug blessé wul, dafay tappale pour bañ a bëri ak Boy Niang.
Waaw, xam nga nit ku ne li la dal soo ko waxee ñi dinañ ko gëm, ñi duñ ko gëm. Ñun moomuñu Sénégal, moomuñu xeli nit ñi ba tax kenn ku ne du wax sa xalaat. Bañuñu xalaatu kenn, nangul nañ ñëpp seen xalaat, parce que démocratie lan ne. Ku ne lu la neex mën ngaa démentir, ku ne lu la neex it mën ngaa wax. Mais ñun ñu ngi sant Yàlla bu wér daal, di leen massaw, di leen massaw lu wér a wér, parce que Makan dafa financé woon xaalisam, ñu dem Côte d'Ivoire mu def lu ne financé xaalisam. Kon Makan ñu ngi koy massawu, te vraiment contribution bi mu def si point de presse am kontaan nañ si trop, ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Lu tax ngeen kontaan ci?
Parce que man demoon naa avant waa champion site di lancer affaire bi, ñun dañoo demoon këram waxtaan ci ak moom, parce que mbër ba mu gaañoo dafa woo staffam wax nu ko, comprendre nga. Layti yebal Mor Sène, ñu ànd Mor Sène ak Paala daal di fay dem waxtaan ak Makan. Makan ne leen ah mënuma ci dara, mbiri suñu borom la, mais bu leen wax kenn leen bu vendredi ngeen ñëw ñu def point de presse. Avant vendredi nag waa champion site lancé affaire bi, cooli bari, ku ma ci laaj wala ku ma ci woo du ma nangoo wax ak yow, parce que lii laa bëggul woon jiitu bés. Comme waxoon nan Makan vendredi nañ ñëw nga def point de presse, dem nañ vendredi def na point de presse. Loolu moo taxoon maa ngi jégalu nag ñi ma ci doon oo yëpp ak ñi ci bëggoon ñu def ci bés yëpp te amuloon, antuwul, te booba waaw loolu la Yàlla dogal. Te man it bëgguma wax ak sama nawle dara pare di dellu ginnaaw, loolu moo waral tax mu demee woon comme ni mu demee. Mais maa leen di jégalu yéen ñëpp, te xam ne damaa waxoon ak Makan ne que du ñu génn wax benn média te vendredi ñëwul pour ñu def point de presse. Kon nag comme yow ñëw nga def point de presse, ñu ngi lay gërëm yaag Laat Njaay, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yàlla na nga sut sa waajur aw fan, Yàlla na nga sut sa waajur barke si daraja yonent bi. Ñun kontaan nañ trop si yow Makan. Bu la neexoon réagir, bu la neexoon waxee neneen, bu la neexoon nga defee neneen, parce que fii Sénégal la, kenn moomu ko, te lu ne da nga ko fay gis, lu ne da nga koy dégg. Mais yaa ngi ànd ak dal, ànd ak sa sago, ànd ak sam xel. Laat Njaay mi nga jël tekk ci sa wet yi, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Amuñu fayam, Yàlla mi am fay tey fay, Yàlla ko Yàlla fay. Nit bu dëggoo bu waxee rek nga xam ne ki dafa dëggu, te vraiment ñun dëggu rek lañ xam ci moom.
Xamuñu tricher ci moom. Ba ko xamee ba léegi vraiment lu mu wax laat, lu mu wax rek dëgg la ci moom, te lu mu wax it def na ko. Kon ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax, di kontaan, di ko nuyu au passage.
Beneen bi nga xam ne dafa xaw a am xel ñaar ci amateur yi mooy championship bi ñu génnee dañ ne Reug Reug dafa def accident ci oto. Ñeneen ñi daan ne Reug Reug problème mu épaule am, te épaule boobu lu yàgg la woon depuis bi mu bëree mbapat. Lan nga ma mën a leeral ci loolu?
Waaw, xam nga médecin li mu xës ba wax kenn mënu ci dara. Comme dana dafa def soog, ñoom ñu yónnee ñu dossier yooyu ne dafa feebar it, toujours liñ ñu wax rek loolu lan mën a jàpp. Te bu ma sañoon it vraiment comme ni ko Makan waxee woon rek, li Yàlla dogal dogal na ko, am na ñu bañ ci indi benn polémique, te xam ne lii la suñu borom dogal, te xam ne Reug Reug bu ragal bu doon daa ragal ba tey jii kon mën naa tekki ngembam bàyyi ko def leneen, parce que fi mu jaar moo gën a métti li ko dese, fi mu jaar ba egsi fii moo gën a métti fuuf li ko dese. Kon bu naan daa ragal, ñun dañuy nangu rek, ñun entourage am, ñun staffam, toog di seetaan.
Xam ne feebar a ko waral rek.
Feebar a ko waral rek. Bu dul woon feebar, ku ne xam na ne ku jàkkaarloo Reug Reug di nga xam ne Reug Reug nga jàkkaarloo.
Ndax ku jël avance mbër moom bëggoo lu dul bëree, doo jël avance xanaa nag di tappale di bañ a bëree.
Déedéet, doo def loolu de, parce que ku jël avance bëgg ngaa bëre.
Ndax nawlem la.
Ndax nawleem la, Boy Niang nawleem la, dafa war a dem wala Boy Niang dafa war a dem, Yàlla moo xam ki doon dem. Mais nag comme Yàlla nii la ko dogale, ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ko encouragé nag moom Boy Niang. Nii Reug Reug nekk sama doom, noonu la nekk sama doom, parce que maag papam ay xarit lan, maag déggool ay waay lan, dañuy déggante, dañ daan déggante di defante lu ne. Wallahi azim, déggool ñëw na fii si sama salle toog, ñu toog waxtaan, mais man la ak moom, mais booba Boy Niang newul fii, Reug Reug newul fii. Kon nag bu demee ba ñoom ñaar ñu nekk fii, ñun mental lan ciy demee boo xam ne nii duñ ci wax lu ñaaw wala ñu def ci lu ñaaw, waaw.
Beneen bi nag li ci ëpp ci amateur yi doona waxaa daan ne Reug Reug dafa bëgg a bàyyi làmb, moo tax muy def yi muy def nii di renvoyer combat yu yàgg, ndax bi mooy troisième bàyyi làmb Reug Reug, loolu da nga koy dëggal wala?
Non, loolu amul. Reug bu bàyyi làmb lan lay def?
Waaw, dem ci continuer MMA bi.
Non, Reug Reug mënula bàyyi làmb. Mu bàyyi MMA mu gën a yomb sax mu bàyyi làmb. Nit ñi dañuy wax seen xalaat rek, te nit ñi foog ñu nangu leen seen xalaat, kenn du leen mën a bañal seen xalaat. Reug Reug mën la bàyyi làmb parce que làmb moo waral te MMA am. Waa MMA ci làmb lañ ñëw jël mbëri làmb du bu leen MMA formé leen ba nekk ay champion. Kon Reug Reug mënul bàyyi làmb. Reug Reug mënul bàyyi làmb. Reug Reug mu ngi ci làmb guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Te bu doon bàyyi làmb, boo ñëwee man maa lay jëkk a déclaré Reug Reug day bàyyi làmb. Mais Reug Reug mënul bàyyi làmb, amul lu ëpp làmb. Pour dalal xeli amateurs yi ak xeli nit ñi ak xeli ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci plateau yeeg table yi di wax, man maa leen wax ne Reug Reug mënul bàyyi làmb. Mu bàyyi MMA sax moo gën a yomb mu bàyyi làmb. Mënagul bàyyi làmb, mu ngi ci làmb ba ci kanam ak kanam ak kanam.
Ndax ñu bëri dañ ne li mu fayee ko ci MMA bi maanaam du ko am ci làmb ji, te làmb ji tamit bu lu dara xaw na am retard ci làmb, ndax heure bi war na fekk mu bëre jeeg amoon na avance Ama Baldé, waroon na bëre ak yeneen ak ñeneen, ñoom Franc, ñoom Tapha Tine, te ñu bari léegi Franc xaw na ko raw ci làmb te adversaire am la. Tapha Tine am na Franc ak yeneen ak yeneen, moo tax gars yi ne Reug Reug daal xelam nekkatu ci làmb, ci dafa bëgg concentré wu ci MMA bi.
Non, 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 Reug Reug xelam mu ngi ci làmb parce que ma sama wax ci benn site am ku ma dugg tontu ma, mais du ma ak moom. Waaw, am ku dugg tontu ma, mais du ma ak moom.
Boobu loo waxoon?
Man dama ne woon Reug Reug amagul temps Franc, parce que kooku waxi Franc la doon wax.
Fii nga koy waxoon kay ci man.
Voilà.
Ci géej bi.
Ñu toog man ak yow, nga laaj ma ne Franc mu ngi seen, man ak ñoo ñun amaguñu temps Franc, amaguñu jotam, parce que dañoo am ñaari avance, te ñaari avance yi ñu yor, kon bu ñu nee am nañ temps Franc, xanaa troisième avance ba lay doon, te kenn jëlu fi trois avance, ñaari avance lañ jël. Bu ñu jëlee bu Boy Niang, Ama Baldé, te ñaar yooyu mu ngi ci ñun, jàkkaarloog ñun, génnagul ci ñun, ñu ñuy waxaat keneen. Kon man foofu laa waxee ne ñun amaguñu temps Franc. Nit nag bala nga kaa tontu da ngay xool fi muy waxee wala nga xam fi muy waxee.
La tontu lu mu la wax ak kan moo la tontu?
Waaw, non, jarul ma ciy détaillé parce que ku dégg saw bàkka di nga ko xam.
Lu mu la tontu?
Parce que dane man damay teg dil, damay teg dil ne papay Reug Reug li mu wax day teg dil. Lu nu mën a am ci àddina bëre ak Franc moo leen gënal. Franc du gan si ñun, daje na noog moom, daje teeg moom.
Ci mbappat du gan ci yéen.
Waaw, daje na noog moom, daje teeg moom, kon du gan si ñun. Lu ndox di ragal géej, lu jën di ragal géej. Kon ki nga dajal, dajewaat ak moom, dajewaat ak moom, dajewaat ak moom, ba ñuy wax ay combat yi ngeen daje, Franc toog di wax, Reug Reug toog di wax, ñoom ñaar ñu xam ne daje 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 nan. Kon jën dina ragal géej. Kon bu ne ñun dañuy teg xel wala danoo ragal Reug Reug, danoo ragal Franc, Loolu xalaatam la. Ku ne nag dañ lay nangul sa xalaat. Loolu xalaatam la moom. Mais ñun suñu xalaat non, làmb moo ne ci suñu kanam te dañuy làmb. Te bu ñuy làmb nag, ki nu Yàlla booleel ñu jàkkaarloo, kooku la ñuy làmbal ba pare bala ñoo waxaat keneen.
Mais instant nii ñu bari sax ci amateur nee na Franc dafa raw Reug Reug bu bari, ndax Reug Reug décembre 2024 la gëj a bëri diggante ak Bombardier. Franc bëriwaat na fii ak Ama Baldé, bëri fi ak Eumeu Sène. Raw googu Franc raw leen, yow loolu noo ko déggee bi nga déggee loolu?
Mbaxalam xeer la rek, jëkk a sóor taxul a jëkk a ñoral. Nee nga bëre na ñaari yoon si ñun. Ñun ñu gëj a bëree ak 2024 ak Bombardier, moom mu am ñaari combat suñu kaw daan yëpp. Waaw, mais mbaxalam xeer la rek, jëkk a sóor taxut a jëkk a ñoral.
Est-ce que moom njëkku leen a sóor la ba njëkk leen a ñorle?
Moo tax mu yàkka.
Da ngeen a sóor a gut.
Waaw, moo tax ma ne mbaxalam xeer la rek, jëkk a sóor taxul a jëkk a ñoral.
Sóor ngeen sax, mais seen sóor dafa ñoragul.
Loolu laa lay wax nii, di ci sant Yàlla bu wér, te xam ne bis bu nu làmba boolee dinañ daje ak Franc. Mais fi mu toll nii, làmb dafa am ñaari adversaire yu ñu booleel yu ne ci sunu kanam. Wax nag dafa laaj déggin bala ngaa tontu nit ki. Nit di nga jëkk dina la teg caméra wala ñu teg jox la micro, nga yàkkamte tontu nit ki ba tax nga xalaat ne kii li muy wax ak yow sam xel nga bëgg a nax sénégalais yi. Man naxuma benn sénégalais. Danoo yor ñaari avance te yëpp man maa ànd ak Paala ak Leyti, maa ngi koy nuyu au passage parce que neewu fi, mu nga bitim réew. Ñoo ànd dem jëli ñaari avance yëpp. Kon bu ñuy waxaat ci keneen, man am naa droit ne amuñu temps kooku wala talagunu kooku. Kon teguma xel. Mais buñ jóge woon ci ñaar ñooñu, buñ ma laajee dinaa wax nag sama diggante ak Franc. Bis bu ñoree rek dañ koy yàq.
Non, amateur yi maanaam ñoo namu diggante Franc ak Reug Reug, ndax lan dajee ci ay mbapat dafa bari. Dunoo bëgg nag ñu dajee ci lutte avec frappe, ñu xam kan moo man, ndax diggante bi Franc dafay màgg màggaay boo xamante ni macha Allah, doole ji mu am bari na lool, daan ko dafa jafe trop.
Waaw, xam nga foofu it dama fiy gërëm Aziz Ndiaye, parce que fu ma fiy gërëm Ndiaye mooy ni makan di xaare mook Baye Ndiaye, ni makan di xaare ñoom it ñu ngi koy xaar. Te bu doon Yàlla def na ñu bëre 1er janvier bu daaw, kon ba tey bu Ama Baldé bi sax jàll na. Mais ñun bon demee toog ak moom, dañ nekk dañoo am contrat ak Boy Niang, moom it mu rafetlu ko trop, mu rafetlu ko trop ne tant que contrat boobu jàllul, du ma commencé def samay sponsor ak samay publicité si diggante Ama Baldé ak Reug Reug. Te booba léegi moom it mu ngi toog di xaar te jox nañu avance am. Kon ñu ngi leen di gërëm ñoom it, di leen sant bu baax, parce que it ñoom ci biir affaire bi am nañ ci cër. Biir affaire bi Aziz Ndiaye am na ci cër, Baye Ndiaye am na ci cër. Ñu ngi leen di massaw it bu baax a baax, parce que bu nu sañoon it lii teggaku, bu li mën a teggaku it, ñu ñaan Yàlla suñu diggante ak Boy Niang Yàlla teggi ka ba yéen ngeen génn seen xalaat, ñu toog déglu leen, parce que duñu leen bañal dara, parce que gor gu ne gor la. Da ngeen ñoo defal teraanga, defal ñu ngor, kon gor gu ne gor nga. Pour ngeen dalal seen xel ne bis bu ngeen bëggee lu ngeen bëgg lu ne den ci ànd ak yéen te Yàlla rek tax.
Ñoom Alburaax.
Ñoom Alburaax, man papa yi Reug Reug maa wax loolu, parce que da ngeen ñoo defal teraanga, defal ñu, defalaat ñu teraanga. Kon bis lu ngeen mën di bëgg lu ne, ñun pare nañ pour ànd ci ak yéen. Du nangu mu ngeen gën ñoo gore, parce que ñun ay lébu lan.
Mais Reug Reug ak Ama Baldé sax, ñu bëri ci amateur yi nekkul di ko waxtaane, Ama Baldé ak Siteu la ñuy waxtaane. Est-ce que Reug Reug Ama Baldé sax, est-ce que mënunoo xaar boobu combat? Est-ce que loolu dina amati sax?
Waa, xam nga foofu laay waxee ak yow ba tax ma ne maa ngi leen di gërëm. Xam nga comme ça dépend ci promoteur bi. Promoteur bi bu ko neexee mën na wutalaat Reug Reug adversaire, mën na wutalaat Ama Baldé adversaire, te su boobaa dañ ko kay nangul ñun, parce que daf noo ji ngor, du lu koy bañal. Moo tax ma ne lépp ça dépend ci Alburax. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, parce que suñu deuxième adversaire yow yaa ko tëgg, jox na sa avance, ñu signé ka. Maa ngi teew, paala mu ngi teew, muy ménagère Reug Reug. Kon ragal péete day xañ a wërsëg. Aziz Ndiaye yaag Baye Ndiaye, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di wax ne vraiment ñu ngi leen di massawu ci li nga xam ne moo dal ci suñu kaw. Ñu ngi leen ciy massawu bu baax. Joxe sa xaalis toog di xaar dafa metti, te yéen a ngi ànd ak seen sago, ànd ak seen ngor, toog di nu déglu. Kon man su ma rendre compte li ngeen ñu defal rek, kon day mel ni ñun gore wuñu. Te toujours seen bés la ñuy xaar, yéen la ñuy déglu it. Bu nu Yàlla dellusee ak jàmm, di ngeen xam ne ay góor ngeen ko séqal, incha Allah.
Mais ñu bari ci amateur yi sax dañoo wax ne combat bi Reug Reug ak Boy Niang, dañoo gis Boy Niang yor état de forme boo xam ne gëj nañ koo gis mu yor ko ci ay combat am. Est-ce que nekkul loolu sax ñu bari ne moo xaw a xofloo Reug Reug, mu am mu porté malade?
Kon xanaa bi Reug Reug gagné champion du monde bi ñëw, ñuy préparer combat bi dem Côte d'Ivoire, suñu première signature, te boo ñaanoon dafa feebar. Kon xanaa état bi Reug Reug jëlee ci MMA ba moo waral tax Boy Niang porte malade.
État boobu nu meloon?
Ah, du Sénégal ay gis nañ ko.
Est-ce que waxoon nañ ci? Mais ñun danoo nangul Boy Niang ne dafa feebar, di ko massaw, di ko ñaanal Yàlla mu wér. Bi mu wéree ba dugal médical, ñu nit Yàlla def ñu feebar ñëw dugal médical.
Mais état bi Boy Niang yor dafa yéeme ba ñëpp di ne état bi nii Boy Niang mën na cee bëre ku ne, doole ji mu yor mosu ko yor ci yëpp doole ñëpp di xanaa gisoo photo yi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ñu jàmm. Boy Niang ñu ngi koy sant di ko gërëm. Su ko neexoon mu génne waxee neneen wala mu defee neneen.
Déedéet, waxu dara lu ñaaw.
Voilà, xam na ne làmb la rek, te moom moo daan wax moom Boy Niang bu jeexee jeex na. Kon ñu ni dañ koy fekk si bu jeexee jeex na.
Lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy.
Bu jeexee jeex na. Lu mu lëndëm lëndëm bukki for bay, mais bu jeexee jeex na.
Mais bii jeexagul de.
Bu faree bay rek jeex na.
Mais bii foragul bëy.
Waaw, moo tax ma ne da nga ne lu mu lëndëm lëndëm bukki for bay, mais ñun daa am circonstance yu ñu téye.
Lu leen tee?
Di ko massawu rek, feebar, ay choc yu dal suñu kaw, ay problème yu dal suñu kaw.
Maanaam mu amoon ñaari combat, waroon bëri MMA bi, waroon bëri fii, ñaar yëpp tamit mujj ko bëre mu metti, war a bëre pare jor sa xaalis, yooyu yëpp tamit amul, yaakaar bu tas boobu tamit.
Waaw, métti na trop, mais dañ koy nangu, xam ne Yàlla moo nu ko teg. Mais ñen waroon a dajalit métti métti gun am, ñoom it am nan ka. Kon ñoom it dañ leen di massaw, ñu ngi leen di massaw bu baax a baax a baax. Vraiment métti na trop nag, métti ñun lu mu métti métti su ñun noo gisatuñu suñu bos, suñu adversaire dañuy gis ak promoteur bi nga xam ne moo tëgg làmba ji ak amateur yi it, ak amateur yi it, amateur yi ñu ngi leen di massaw bu baax a baax, parce que looy xaar te ñëwagul dafa metti. Waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Am na nag bu gën a yàgga combat bii, amoon na fi bu gën a yàgg combat bii, ñu renvoyé ko ba mat 5 ans, xaw ma 4 ans.
Mooy ban la ci?
Modou Lo Ama Baldé moo gënoon a yàgg.
Waaw, boobu yàggoon trop, boobu yàggoon trop.
Modou Lo Ama Baldé moo gënoon a yàgg. Comprendre nga? Te ñaanuñu Yàlla bi àgg foofu, ñaanan Yàlla, Yàlla def ñu may ñu tan ñu daje.
Am nga yaakaar ne Boy Niang ak Reug Reug dina bëre ci diir bu gàtt wala saison 2026 2027?
Yàlla mën a def tane am ci diggante bi, ñu dugal guérison, fekk Boy Niang Yàlla na ko Yàlla mayaat beneen adversaire mu bëre libé comme ni ko Makan libéré keroog.
Libéré nañ ko kay moom.
Yàlla na ko Yàlla mayaat beneen adversaire mu am combat. Loolu yëpp day gën a neexal làmb bi rek. Te vraiment la ma la daan wax rek laa lay wax. Reug Reug sama doom la, Boy Niang sama doom la. Reug Reug sama doom la, Boy Niang sama doom la. Mais nag daa am bis bu leen boole ak lu leen boole muy làmb. Te ñun dañuy làmb, ñun dañuy làmb, ñun dañuy làmb, ñun moom non bu ñuy làmb dañuy làmb. Comme ni kii doon wax rek, loolu laay waxaat. Nu mu tudd rek, magu Ama Baldé bi.
Pathé Baldé.
Waaw, xam nga mas nañ ko dëkk micro mu ne ñoom dañuy làmb, bu ñuy làmb dañuy làmb.
Waaw.
Ñu nit caare bu ñu amee làmb di làmb dañuy làmb. Ñëpp la ñuy làmbal, ñëpp.
Ah,
Te ki ñuy dajal dañ ko xam fi mu bokk yëpp. Di ko nuyu, di ko nuyu au passage, di ko wax ne que ñu ngi lay nuyu Boy Niang, di la sant bu baax, di la wax ne ana waa Kayar baa ñu ngi si jàmm.
ñëpp ñooy ñan ñooy ñëpp? Kayaar gi moom lu mu ci?
Waaw, non, pour ñu xam ne rek làmb moo garaw te dara du umpe. Xam nga fan yii yëpp Boy Niang newul fi, mu ngoon Kayar, nekkoon fa nëbbatu, nekk ci boppam rek, amoon yaakaar ci combat bi.
Lu xewoon Kayaar? Da doon ñaan la wala dafa demoon am na jàmm yu mu doon seeti?
Xam nga ñun ay lébu lan, nee naa la ñun ay lébu lan. Bu dee dañuy làmb dañuy làmb.
Te bu ngeen làmb fépp ngeen làmb.
Waaw, fépp la ñuy làmb. Xam nga li tax ma xam ne mu ngi woon Kayar, samay dëkkandoo la dëkkaloon, samay mbokk la dëkkaloon, te ñun ay lébu lan. Xam nga la ma ñun ay lébu lan, Kayar ba fii yëpp ay lébu lan.
Te dëkk bi daa yaatu sax.
Daa yaatu te mbër Yàllaa ko defal bark bayre boo xam ne nii fu mu dugg ñu ne mu ngi ne la.
Mënul làqatu.
Moo geneen kañe ñooyam. Xam nga kañe bu rombee danaan jàppal kañe gi, jàppal kañe gi, danaan beneen a nga ne la.
Waaw. Beneen bu génnee beneen a ngi.
Mbër nag noonu la mel.
Te Boy Niang bukki bayre la yor, bayre bukki la yor.
Fu mu jaar ñu ne, fu mu jaar ñu ne mu ngi nii. Moo ñoom ñëpp ñooyam, mbër yëpp nag ku fu ci waay jaar rek ñu ne mu ngi nii. Moo tax ma ne ko maa ngi lay nuyu yaag waa Kayar, vraiment di gërëm la waa, di sant waa Kayar bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ak sa mbokk yooyu ak sunu mbokk yi nekk Kayar yëpp. Waaw, lépp mbokk la.
Lépp lépp mbokk la. Mais damay tëjee foofu rek ci lu gàtt. Mouhamed, nga indil ma Boy Kane kii nii, xale bi macha Allah. Su ma ko gisee sama xel day dem ci ay champion Khadim Ndiaye numéro 2 la ma jox nii. Aw avenir u xale bii nii tamit te mu bëree gun benn combat nekk sa doom.
Waa kii mënaguma wax ci moom, damay gërëm Ahmed Dem. Ahmed Dem laay gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg ci àddinaam, waxuma la ci làmb, ci àddinaam, Yàlla na ko ko Yàlla defal.
Amiin.
Dafa am benn kàddu bu ma ko waxoon te boobu laay firndeliwaat ci caméra bi ak ci télé bi. Ñii maa leen jur, samay doom lan, aw ma ci lu may ragal ci ñoom wala lu may tiit ci ñoom. Jaagaan kan moo jur Reug Reug mii.
Waaw.
Ba muy bëre da kaa yëkkati teg ko ci sama loxo. Kon sama doom yi ci loxo Ahmed Dem laa ko teg. Kii ak Papa Kane numéro 2 ba ki bëri première démb premier combat bi ca mbapat bi nga wax, kooku it sama doom la.
Booy dem boobu, waaw, kooku tamit xale la, mais
Waaw, bëgguma woon sax ñoom ñi gaaw a wax si ñoom, parce que it ay doom lan comme ni Reug Reug nekk doom, te bëgg naa toujours man li ma bëgg ñu def ko, li ma tere ñu bàyyi ko. Nekk waaw, nekk leen ci li ma leen sant, li ma leen tere ngeen bàyyi ko.
ba li ngay tere ñu ngi bàyyi rek,
Ñu ngi ci entraîné guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Wax loowu ma leen loo xam ne ni sax yëguma ko wala dégguma ko. Lu mën a am, lu ngeen nit wax wala lu leen nit def, ñëw leen ba ci man ngeen wax ak man. Man bu boobaa xam naa ni may waxee ak ñi ma siixal ak ñi ma war a waxal.
ndax gox bi Yàlla suñu borom def na la fi nga fi kilifa.
Waaw, moo tax nag du ma dénkaane ba pare di rucciwaat aw làmmañ. Kon lu mën a am lu ne dama leen di wax ne ñëw leen ci man, ma delloowaat leen ci fa ma leen war a delloo. Biig rek am na ko ma oo di ma wax ci moom, promoteur bu ko soxla pour war kaa tëggal combat.
Waaw,
Moom mii xam nga maa ngi koy léegi bi nga ñëwee, mais nag lu ne dafa am yoon. Su ma waxtaan ak moom ba mu wóor na ma ne dëgg la ci moom, bu boobaa ma yebal kooku mu wax ak moom ak Ahmed Dem.
Ahmed Dem daal mooy ndénkaan li.
Waaw, mooy ndénkaane li te moo leen yor ci entraînement ci lépp.
Ahmed Dem nit ku baax la,
Waaw, ba ma ko it ainsi de suite.
ba ma ko kenn du moom la ambassadeur.
Mooy li ma la wax rek, xam nga Yàlla montre yu baax yi ñoo bokk heure, te montre yu baax yi toujours Yàlla da leen di boole. Xoolal keroog yow yaa ngi ñëw ci mbapat bi mel ni caare nga dëkk. Lu waral loolu? Da ngaa fekk nit ñu baax nga ànd ak ñoom dugg ci seen biir. Kon ku gàtt xel sax danaan caare nga dëkk démb keroog ci mbapat bi, parce que fu la neex jaar, fu la neex dem.
Awma sax interdit foofu.
Voilà, te bu doon keneen est-ce que di nga loolu dina am? Dan laa booleeg ay kilifa yu baax yoo xam dañ laa xam, wóolu la, am ci yow confiance. Te vraiment caare yi gis naa ba ci Ousmane Diop, boo demee ci moom, Khadim Ndiaye, ñoom ñëpp dama leen di déglu seen interview ak ñoom, damay seetaan Khadim Ndiaye numéro 1, numéro 2, Issa Pouye, voilà.
Fu ma nekk dugg añ te dara du xew.
Parce que fi nga dëkk, donc donte journaliste yi nga, mais fi nga dëkk jaxasewoo kenn ak kenn, li la war rek ngay def muy sa liggéey ak sa caméraman.
Voilà, fii sama kër.
Kon maa ngi leen di gërëm yéen it bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Métier mi ngeen nekk nag métier mu difficile la, mais Yàlla Yàlla jubal leen ci, musal leen ci cat ak balaa ak làmmañ ak borom pexe yu ñaaw. Loolu rek moom mar jot a ñaan. Waaw.
Léegi moom na ñëw rek ñaari moo rek.
Waaw, acca.
Boy Kane, maa ngi lay bëggee bu baax, di la siyaare la grand champion.
Waaw, maa ngi lay fay Xaadim, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu waa Caaroy Géej ñëpp, di nuyu sama ñaari waajur nag bu baax a baax.
Mais sa papa li mu la wax dafa mel ni gën na laa ñaaxaat. Dégg nga li mu wax, li mu bëgg ngeen nekk ci, bu ngeen ci nekkee rek incha allah lépp dina baax. Est-ce que yéen a ngi ci nekk bu baax di gën a góorgóorlu?
Waaw, ñu ngi si li mu wax moom, ñu ngi si bu baax a baax, di gën a góorgóorlu. Nii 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 sax su ma jógee damaa war a demaat entraînement nii, ñu ngi si bu baax a baax.
Kon entraînement yi moom macha allah yaa ngi koy farataal di ko fonk.
Waaw, entraînement moom ñu ngi koy farataal, ndax am entraînement moo la mën may li nga bëgg, ndax làmb moom bu la si kenn nax, entraînement rek a fay feeñ. Soo entraîné wul, soo bëree tuuti da ngay bàyyi.
Yaa ngi ci suma jumul benn combat nga bëreewul.
Waaw, benn combat laa bëreegul.
Loolu mu daanu.
Waaw, dóor mu daana fal yarax.
Wala fongal moom. Soo bàyyiwul dóor bi gars yi du la nangoo jël de.
Waaw, benn. Mais làmb tamit loolu la de, boo dóorewul dañ lay dóor de.
Ah, mais est-ce que doo nëbb xeex bi ba ci kanam?
Waaw. Waaw, jar naa nëbb moom tamit de, mais làmb tamit loolu la de, bëri dóor lañ wax, boo dóorewul dañ lay dóor, bala ñu laa dóor na nga dóore. Waaw, loolu moom dëgg la nag, ndax Caaroy Géej ñun loolu lekkaa ñu manqué, ñu ñu jàppale si ay billets, loolu kese ñu jàppale. Ndax Caaroy boo yëpp bëgg nañ làmb, mais ñu ñu jàppale lañ amul.
Goxu làmb la.
Bu ñu amee jàppale rek, Caaroy lépp lu mu manqué woon dina ko am bu soobee Yàlla. Caaroy am na yeneen Reug Reug yu fi nekk, ñeneen ñu war a remplacer Reug Reug ñu ngi biir Caaroy gi. Waaw, jàppale rek la ñuy jooy, suñu amee jàppale rek ñàkk ñu dara.
Ahmed Dem champion bi mën na teg ci loxo Ahmed Dem.
Caaroy yaatu billaahi. Waaw, surtout loolu nag Ahmed Dem, waaw, ndax amuñu fay moom Bamako. Ñun mbëri Caaroy yi ñun amuñu sa fay. Yow ak Baye Mandione Senior Bamako ak Badou Fall numéro 2, Papa Kane numéro 2, ñun amuñu seen fay, ñun booy Caaroy yi. Waaw, ndax gis nañ fi ngeen ñuy teg, amuñu seen fay sax.
Ñaata at nga am?
Man fin l'an 2000 laa judd.
Tey l'an 2000.
Waaw, fin l'an 2000 laa judd.
Kon gis ay 23 ans.
Waaw, ay 23 ans.
23 ans presque 2003 daal.
Waaw,
23 la kon xale nga.
no novembre laa judd.
Yaa ngi kon sa anniversaire léegi tey mu ñëw, yaa ngi novembre.
Waaw, léegi mu ñëw.
Kon dundal.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Waaw, ñu ngi gën a bég si yow nag, ndax yow amuñu sa fay. Waaw, amuñu sa fay, gis nañ ñu taxawoo ñun. Waaw.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.